Dikkati naa. Gëm Sa Bopp ak Yeewi Askan Wi day woon nañ Macky Sall ci guerre gu mitti. Tribune yéene kaay ne ma ñaari coalition yi nee ñu parrainage bi nga xam ni président Macky Sall daf ko bëgg teg ci réew mi day leen dul nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ci élection législative yi nga xam ne jëm nañ ci, dañoo bëgg nag président Macky Sall daal di respecté loi réewum Sénégal. Bougane Gueye Dany ak ñamu àndal ca Gëm Sa Bopp nee ñu day daañu kalaame moom président Macky Sall ca CEDEAO, ndax nag parrainage bii nga xam ni moom Macky Sall bëgg na ko fi teg ngir na ko ci amul ay signature yu mat doo mën a bokk ci yile élection, du dëgg du yoon. Moo tax it waa coalition Gëm Sa Bopp fas nañu yéene nag boole ji Macky Sall kalaame ji ko. Tribune yéene kaay ne ma Khalifa Babacar Sall, ñoom Ousmane Sonko, Déthié Fall, waaye Yewwi Askan Wi daal ci gàttal fas nañu yéene ñoom it daal di nag songo ak président Macky Sall ngir mu dindi fi parrainage bi. Société civile day desu ca ginnaaw. Tribune yéene kaay ne ma fas nañu yéene ñoom it ànd ak gaay yi ci xeex parrainage bi. Sud Quotidien daal di may xamal ne waaye Yewwi Askan Wi kay nee nañu du am tey, du am ëllëg. Parrainage bi dee leen ko gënal. Duñu nangu nag président Macky Sall takk buum ci seen baat di leen wotat. Direct News ne Yewwi Askan Wi kay guerre dëgg la ñu woo président Macky Sall. Benn moom Macky Sall dafa violé arrêt bu CEDEAO. L'Enquête Quotidien ne ma société civile nee ñu Macky Sall na bàyyi parrainage bi, ndax nag Macky Sall mii bëggul bokk ak opposition bi Assemblée nationale, moo waral nag mu bëgg rëq seen ndigg wala it fa xastal seen i tànk ba duñu àgg ci Assemblée nationale. Y'en a marre ak FRAPP nee ñu boo moytul day daañu génn ci mbedd bi ñoom ngir nag naqarlu parrainage bi Macky Sall bëgg imposer gars yi. Cheikh Tidiane Dièye bu coalition Yewwi Askan Wi ci yéenekaay bi ne duñu nangu nag parrainage bi nekku seggukaay ngir nag éliminer yenn ci adversaire yoo xam ni moom président Macky Sall day bëggut a bokk ak ñoom Assemblée nationale. Le Témoin yéenekaay ne parrainage bi kay gars yi dañu koo sànni ca géej. Yewwi Askan Wi, Gëm Sa Bopp, Y'en a marre ak FRAPP ñépp àndandoo ne parrainage bi bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg. Direct News ne Gëm Sa Bopp day dafa faf woo opposition bi yépp ñu boole seenu doole ci xeex bi, xeexandoo ko, ndax nag doole dëgg ak boole mooy tax président Macky Sall mën a deltu gannaaw ci parrainage bi. Le Mandat ne loo ci mënti dégg jàppal ni Gëm Sa Bopp moom ma ngay woote xeex. Source aané ma direction générale bi ñu dénk élection yi day ndaje ba nga xam ne waroon na ko amal ak société civile, waroon ko amal ak Sénat, waroon ko amal ak taskatu xibaar yi ngir expliquer gars yi système parrainage bi deltu na ca gannaaw. Convocation yaa mujj ta egg ci nañ ko waroon jébbal te moo ne day ci ndaje moomu ci la waroon xamal gars yi nag logiciel bi naka lañ koy jëfandikoo ngir mën a am seeni signature. Cendee la Faal ak ñamu àndal. Source aané ma la ñuy bañ kay moo ñu tuumaal leen ñoom it, jàpp ne Conseil constitutionnel liñ ko fi tuumaloon ci atam 2019 ne dafay jàppale gars yi ci élection yi, loolee la ñuy bañ mu dal leen ñoom it de. En tout cas gars yi seen defanteeg président Macky Sall, ku ko xeeb yaa ngi ci erreur. Le Mandat yéene kaay na ma Yewwi Askan Wi sax faf yamuñu de ci dàq parrainage bi. Nee ñu Association des maires du Sénégal ñoom bokkuñu ci opposition bi. Nee ñu nag dañuy taxawal association des élus locaux ngir xeex lépp loo xam ne mënees na koo am ñu am ko. Direct News ne Déthié Fall ak ñamu àndal ñoom day ña ngay sàkku Khalifa Ababacar Sall nekk candidat ci élection législative yi. 24 heures yéene kaay ne ma Déthié Fall day xaw na rey président Macky Sall, xaw rey it waa Benno Bokk Yaakaar. Moom Déthié Fall xamal na leen ni élection yi ngeen 100 boo jël 80 yéene ci am ndam du dëgg. Déthié ne ko boo leen boolee li ngeen am lépp, dëgg ji mooy 100 boo jël 41 ngeen ci am ci baat. Yewwi Askan Wi 100 boo jël 24 la am ci baat ak lu tegas lëf. Te lii nag ñu daal di am loolee ngeen di ragal ñu am ko ci élection législative yi mën a bokk Assemblée nationale. Yewwi Askan Wi xamal président Macky Sall ne ko xoolaatal sa bopp de, ndax deltu nga ginnaaw. Déthié Fall ne ko ci élection présidentielle yu ñu mujjee danga ni 100 boo jël 58 nga ci am 2019, tey jii ci 2022 yaa ngi ci 100 boo jël 41. Xoolaatal sa bopp. En tout cas diggante Mamour Diallo ak Ousmane Sonko, Tribune yéene kaay ne kan moo cay am ndam ci kaw moromam. L'Exclusive yéene kaay ne ma Ousmane Sonko ak Adji Sarr coow la kañ lay fay. Aji moom ma ngay woy di wax rek. L'Exclusive yéene kaay ne ma Aji nee na ko tonton dama porter plainte ndax la nga ma doon def laa bëggul. Moo di ñaa ci yéene kaay bi ne ko lii lépp ay feem la rek, stratégie la ngir nag éliminer ab candidat boo xam ne nguur gi xam nan dëgg-dëgg ne dafa dangereux ci ñoom. Moo taxit yemuñu ci Sénégal ngir tuumaal ak bundu xatal ak topp Ousmane Sonko. Dem nañ ba le monde di ko fa jéebaane. Jéebaane nañ Ousmane Sonko Jeune Afrique, jéebaane Ousmane Sonko RFI. Tribune yéene kaay ne ma magistrat yi sax bàyyi wuñ ko de, ña ngay xamle nag Ousmane Sonko bu dee dafa bëgg siiw wala it nit ñu topp ko bu mu leen bu boowoo. Le Quotidien ne moom njiital Pastef day UMS, Union des magistrats bu Sénégal, dal na ci kawam ba maar day taali, xamal ko ne nag bu dee da nga bokk ci askan wi doonub citoyen, justice ne la defal lii defoo ko, kon justice waratul am ci réew mi. L'exclusive yéene kaay ne ma moo taxit UMS xamal na ko ne amul kenn koo xam ne mën nañ la àtte nga bëgg taxaw ci kaw justice. Mën nga défendre sa bopp waaye mënoo taxaw ci kaw justice. Vox Populi ne ma njiital Union des magistrats bu réewum Sénégal day daal dinay xamal ñamu àndal magistrat yi ne leen nañu nag gaaw di traité dossier yi nga xam ne ñu ngi suñuy loxo ngir bañ mbir yi di traîner. Nee na magistrat yi dañoo am seen indépendance te ñu ngi koy dund. Justice bi nag dafa amuk tangam, ndax nag 510 ci magistrat la Sénégal.
Sénégal am ci 17 million doomu aadama yoo xam ne gars yi nag ku ci am digg ak yoon ñoo la war a àtte. L'Observateur ne président Macky Sall day daal dinay àddu ci njëg yi nga xam ne yokku na ci àdduna wërngal këpp, te ba moytul mu laal Sénégal. Dàqul nag la amoon di émeute, coow ya nga xam ni xiifa taxoon Afrique daal di yëngu mu amaat fii ci réewum Sénégal. Birahim Seck ci L'info yéene kaay ne la ma bëgg kay mooy lenn: corps de contrôle yi nag ak nguur gi ñu daal di nag publier rapport yi nga xam ne def nañ ko ci gars yi nga xam ne ñu ngi luubal alalu askan wi. Sud Quotidien daal di dikkaat ci wër gi nga xam ne l'armée bi day mu ngi koy wër Salif Sadio. Ñaar ci base rebelle yu Salif Sadio day daal di nañ leen di teg loxo ci Nord Sindia. Askan wi ñu baree bari daal di daw. Le Témoin yéene kaay ne ma ña nga daw wutali Gambi de. Gambi googee, Vox Populi ne ma daal dinay tëjal frontière am rebelle yi, xam leen ni nag kenn ku yor ngànnaay duñu ko bàyyi mu dugg suñum réew. Dakar Times ne loo ci mënti déggit, Salif Sadio daal nekk na koo xam ne ma nga ca Casamance di lëmbe ban, waaye tam ma nga ca Casamance di lëmbe ñax wu bon mi. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi ca day faat. Yendu leen ak jàmm.